Bi ñu amoon. Et là, on reprend. Ñu xaar.
Actuellement, cortège bi mu ngi.
Le cortège du maire Barthélémy Dias mooy nii nar a jëm Parcelles Assainies. Yàlla ko gisal seen bopp.
Barthélémy Dias moom mooy.
Barthélémy Dias moom moo génn nii.
Jëm fi nga xamante
Sicap Baobab, jëm fu ñuy woowee Parcelles Assainies, ànd ak gàngoor.
Boo xamante ne ñu ngi koy amal présentement.
Ànd ak gàngoor, xaar ñu wàcc dem xool cortège bi, donc fu mu jugee ak fu mu jëm. Voilà, ñu dem xool cortège bi fu mu jug ak fu mu jëm. Il y a le maire Barthélémy Dias mooy nii ci oto bu ñuul bi, fas yéene dem fu ñu woowee Parcelles Assainies. Cortège bi ngi nii gudd. Ndakaaru Njaay moo accueillir, te Ndakaaru fan la jëm? Parcelles, le terrain Akapes, avec le grand maire, le super ndaanaan interplanétaire Barthélémy Dias. Xale yi nee nañ moom rek la ñuy topp. Ngeen ne jeex na, mais Macky xanaa du xool, mais xanaa du xool, mais xanaa du xool, xanaa du xool. Xale yi ngi nii de, nii nañ ko fas yéene dawee ba Parcelles Assainies. Nii lañ koy jàppee ba Parcelles Assainies. Waa diaspora ñoo ñu bég ci yéen, ci soutien bi. Partagé leen, partagé leen live bi, na drapeau yi feeñ, kër yi na génn. Dégg nga Macky, xale yi nee nañ bëgguñu gis, bëgguñu dégg, soxlawuñu gis, soxlawuñu dégg. Troisième mandat dañ ko fii tere. Xanaa doo xool.
Xanaa du xool moom.
Jeex na, ñu daw delluwaat ca kanam seen door Super Live International. Mu ne ko leen topp yéen.
Xale yi nee nañ Barth la ñuy topp.
Mu ne ñu ku ñuy topp nga ne.
Xale yi nee nañ Barth la ñuy topp.
Ku ñuy topp.
Xale yi nee nañ Barth la ñuy topp. Sama xel ñaaw na. Kii mooy borom Ndakaaru.
Fii de nervi du fi bonde. Fii ñu jëm nii, nervi du fi bonde. Ay xale nga fi seet ana oto bi. Yéen de, xale yaa ngi nii fas yéene dox ba fale ñuy woowee Parcelles Assainies, ànd ak le grand maire Barthélémy Dias ci meeting de la grande coalition Yewwi Askan Wi fii ci Dakar, avec la présence de tous les leaders. Ku nekk ci bopp bi muy Habib Sy, le président de la conférence des leaders, ba ci Ousmane Sonko, le leader du parti Pastef les Patriotes. Kook nga xam ne xale yi moom lañ bëgg, kook nga xam ni xale yi nee nañ moom rek la ñuy xool. Comme Macky nee na moom du xool, xale yi nee nañ ñoom Ousmane la ñuy xool. Ah, mu ne kan moo gisul? Ah, du xool. Jeex na.
Mi ngi noonu.
Donc xale yi ngi nii.
Yoo xamante ne dañ ci rax di def naka noonu noonu. Benn tubaab ñoo ko dugal suñu bopp, xale yoo ko dàq ji.
Mu daw dugg si biir ñax bi. Waaw, benn tubaab, sérieux, maa ko gis. Ay booy ñoo ko dàq, mu daw dugg si biir ñax bi. Benn tubaab dafa daw, booy dàq, mu daw dugg si biir ñax bi. Booy cëkkati ko, përëm përëmee ko si naaj tàng bi. Mais heureusement.
Plus de peur que de mal.
Waaw, ñii gàmmoo, ñii raas dem. Ndeysaan.
Dama ne live bi pour mu gën a neex dañ koy partagé te drapeau yi na génn, na drapeau yi génn. Waa Espagne foo leen ne? Waa Canada ana ngeen? Waa Côte d'Ivoire, Maroc, France. Barthélémy Dias a ngi nii, borom Ndakaaru, borom pavage, pavage ci cimetière de Yoff, borom tali yo baax ya. Déggoo ma ne xaw ma ban cortège la ñuy song, mais du cortège Barthélémy Dias.
Booy ya ngay daw.
Du cortège Barthélémy Dias. Xale yaa ngi nii, ay xale ngeen di gis xamtalu fas yéene dem akapes. Fii de ku fi bëgg a taal ñu taal waay uy, fii ku fi taal ñu taal uy. Jeex na. Xale yi jiitu nañ. Yaa ngi seen na ci kanam. Jeex na. Góor jigéen ñi, Boy Sicap, Barthelemy Fort, borom Ndakaaru. Barthélémy Dias ngi nii ci biir oto bi, mooy nii ci biir oto bi. Yàlla koy seen borom Ndakaaru. Xaw ma kan la ñuy song cortège am, mais du moom. Gars yi dem nañ feneen, mais du fii. Fii moom ku fi topp ñu topp, ku fi taal ñu taal, ku fi tulli ñu tulli. Gatsa gatsa interplanétaire. Gatsa gatsa interplanétaire. Waa Espagne ñu ngi leen di seen. Seen ngeen ko de, borom Ndakaaru. Xale yi ne la ci kanam, xale yi ne ci kanam. Xale yi ngi nii daw. Eh, gis ngeen de. Ngeen ne attaqué moom, gaa xam nañ kañ la ñuy attaqué. Nee nañ xale yi xam nañ ban kër moo am xaj ak berger allemand. Barthélémy Dias. Orange.
Ah non, waaye alamaan si kaw jël.
Xool leen, yaa ngi seen fële ci beneen bi, xale yi nu ñu mel.
Rek la ñu woote. Déggoo ma ne xaw ma ban cortège la ñuy attaqué, mais du cortège Barthélémy Dias. Nee nañ xale xam na fan mu am xaj ak berger allemand. Waaw, te fii de xale yu réew yi xam nañ kan mooy Barthélémy Dias. Waaw.
Ba Parcelles Assainies bi mu toll, nga gisee ak naaj bi ni mu tàngee, ñu topp ci ginnaaw convoi bi. Donc loolu dafay wane benn détermination boo xamante ne ñoom am nañ ko ki nga xam ne nii moom mooy seen leader. Donc ñu ngi noonu, ñu ngi progressé.
Gis ngeen seen ngeen de xale yi di daw Mermoz lañ nar a jógee de dem ba Parcelles Assainies, c'est une dizaine de kilomètres.